Salaamaaleykum, je me nomme Diaby Ragna, di membre ci ASOP, di responsable sécurité wu Kër Seydina Issa. Donc di leen nuyu, di leen ziar ci bésu tey bi di 145e appel bu Seydina Limamou. Ñu di ko teewee tey, di ko fête, di ñaanal ñëpp jàmm. Buñ fi jógee nag, ñu ngi jëm Ngor à 15 heures. Mbooloo mi dina dellu Ngor. Suñ demee Ngor, def fa lañ fay def, ziare, daal di ñibbisiwaat. Pour le lendemain bi nga xam ne moom mooy moo tax ñuy wax appel bi di yor yoru jàmmalaay. Donc foofu aussi on va faire la même chose ak ñi nga xamante ne si mooy ñooy les forces de défense et de sécurité. Continuer toujours liggéey bi ba ci ngoon gi aussi, cérémonie religieuse bi nga xamante ne si moom mooy cérémonie officielle bi dimanche bi nga xam ne moom la ñuy def à partir de 16 heures ci ngoon gi. Donc foofu tamit ñu ànd ci toujours rek ñi nga xam ne mooy agent privé yi ak les forces de défense et de sécurité. Waaw, ngir aar ñii ñi, ndax tamit tey kenn mënatul wax nag sécurité te doo wax la sécurité privée, kenn mënatul wax kaaraange te doo tudd la sécurité privée. Ndax li nga xamante ni si nag buñ koy wax tey ji sécurité privée, dañ ciy gërëm ki nga xamante ni si mooy waa ASOP, ndax teewaayu ASOP ak ni ASOP ñëwee, fi mu ñëwee dafa am solo. Ndax li nga xamante ne si bépp xew-xew la ci këru diine yi, ASOP mu fay teewe, ASOP mu fay taxaw di indi ci nag loo xamante ne si lu mucc ayib la. Donc ci kaw loolu, ci kaw ASOP loolu ma ciy wax noonu, dama ci profité rek di ziar ki nga xamante ni si mooy suñu formateur di Mamadou Ndour Wade, di ko jaalewaat bu baax suñu waajur woowu nga xamante ne si moom mooy le major Khali Wade, di ko jaale bu baax a baax a baax a baax, di jaale waa ASOP yëpp, di ziar aussi ñi nga xam ne mooy suñuy mentor, ku ci mel ni Pape Ousmane Cissé ak ku ci mel ni le major Baba Cissé. Donc di nuyuwaale le président ak secrétaire général beeg ñëpp, bépp membre ASOP.